نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ñaareelu fan ci weeru safar, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen ñëwaat seet si jëmm ju sell, Issa Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoone Dieye, Damel fa Njoogu, Damel Teeñ, Damel Jalaw, Damel Samba Yaya Fall, Damel May sa Tend Joor mi nga xam ne bu ko kenn nit tooñee day bàyyi bët mat fukk mu boole leen duma. Ma ne wóorul nag, waaye su ñëpp ne yow rek yow, ki ñëpp jox cër daal di ko nangul mooy Maam Cheikh Fall borom misaan. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la ak nga nuyoog internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci Sans Limites TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi xuril mayamin wa man tabixuhum bi ihsanin ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu santee sunu borom azza wa jalla, julli ci yonantam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu sunu maam maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem xalif général yëpp. Ku lim mën ngaa bañ a juum, mais da nga dul matal. Di noonu la ñuy siyaare waa jàngu bi ni ñu koy baaxoo di leen siyaare, di siyaare waa Sans Limite. Alburax di la nuyu, di nuyu kilifa télé bi ak sa caméraman yi nga àndal ci weeru safar bi ñu nekk, di ci siyaare, di ci ndokkeel mboolem mbokki taalibe yi, mboolem jullit yëpp.
Jërëjëf kilifa gi. Bu ñu ne safar nag, xel yëpp mën naa dem ci foofee ca Touba, waaye da nga ci am benn taxawaay boo xam ne chaque année nan nga koy amalee. Da ngay safar, waaye da ngay yëkkati ay xéewal itam di ko jox doomu aadama yi. Ba ñu duggee ci safar gi, lan nga njëkk a wax?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkee bis bu tedd bi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni saa bu ñëwatee, koo xamee ni faatu woon nga, mboolem ña faatu woon ci yoonu Yàlla nekkoon ay saxiit, saa bu bis bi ñëwatee di bisub 18 safar, dañuy dekkiwaat ñëw ci barabam boobee ci Touba di ko siyaare ngir ñeetaan gi ñu ko ñeetaan ci xéewal yi ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala may. Ndax dafa ne sababu xaybati ya anna laaxa arada an anaala minhu jaaha wa an akunu saafixan li xaw mi wa an akunu xaadiman fi daw mi. Li waraloon tukki bu barkel wi mu tukki woon ci géej gi ànd ak nasaraan gi mooy sunu borom moo namoon mu dem ba daw me tudd fa Xaadimu Rasul, waaye tamit moo namm bu ëllëgee mu ràmm mbooleem ñamu jamonoonteel waa ak mboolem xeetam yépp. Kon nag bis bi nga xam ne li Sëriñ Musaa Ka ne yow rek mës a génn réew mi naan radiitu, yaa tax nu moom tey sunu bopp bay feetu. Kon sunu feet indépendance mooy dem gi Sëriñ Musaa Ka wax ni bu du ko nag dem gi mu dem ci géej gi wolof nasaraanu te kon billaahi kuy dee di dem niiraan. Kon nag bis bi nga xam ne moo nu goreel, rawatina ci weer wi ñu nekk, saa bu teeroo rek dañuy gis sunu mbégte day gën a yokk. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ni koo xamee ni sama mbég sa mbég la, man maa lay bégal, man ngay tiitaroo, man Sëriñ Tuubaa. Saa bu sama bis bi ñëwatee da nga bég, bég boo xam ne bég bu yees lay doon ngir xéewal yi yokk yi Yàllay defal sëriñ bi. Ndax bëgg muy yokk neex na ca kay bëgg, waaye bañ muy yokk neexul ca kay bañ. Waaye nee na képp koo xam ne nag bañoon nga ma di ko nëbb, saa bu bis bi ñëwatee wala weer wi da nga ko fesal ba ñëpp xam ne yow mi da nga maa bañoon di ko nëbb. Kon weer boobu lañ nekk nag, muy weer wu tedd, di weer woo xam ne ngëneelam li ci des damay bàyyi ba màggal gi gën a jub si rek, incha allahu rabbi, wala bisu màggal gi nga ñëw ca kër ga ñu waxtaanee spécial rek màggal gi Alaaji Alburax. Waaye mbégte daal moo feeñ.
Dañ ci doon barkeelu vu que ñu ngi ci weeru safar, te ku wax safar xel dem ci Cheikh Ibra mi nga xam ne moom lañ la duppee Fall Ndiaga Yaram Fall Amari Ngoone Sobel Cendel ak Birima ak Mbawo damel ma Samba Takk damel ma Xuraja Koli damel Samba Yaya Fall turandoo moo toog nii. Kilifa gi, dañoo defoon yenn jotaay nga am loo ma waxoon, te la nga ma waxoon nag ña nga cay commencé di teg li nga xam ne moom mooy ay gët. Waxoon nga ci wàllu accident yi dina bari lool ci réew mi, nañ ci jóg, accident yaa ngi gën di bari. Waxoon nga itam lu jëm ci wàllu taw bile, naam inondation yi tey la gën a bari. Ñu bëggoon nga waxaat ñu tuuti loolu ba nga koy wax, ci lan nga ko tegoon ak itam lan lañ mën a def ba yile accident jeex tàkk ci réew mi.
Waa kay, jërëjëf Alaaji Alburax. Ni ñu ko waxee mooy at mu nekk dafay am lu muy jàpp. Saa bu at mi di teru am na maanaam sifaatu at mi mooy di xool ba xam lu mu jàpp. Ndax nekkoon nañ at moo xam ne maa iyu la jàppoon, Muy 1444. Ñu jóge ci ñëw ci atum 1445, mu jàpp hawa yi, muy ngelaw. Ngelaw li la mu doon def ci dëkk yëpp, loolu jeexintal bi moom bi ñu ko waxee it ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaye bi ñu duggee ci at mi nag, ci la alerte wax leen na leen génn nañ ci at yooyu, waaye ñëw nañ ci at mu doy waar, muy at boo xam ne naari yu la. Naari yu nag di lu doy waar. Ci laa ñëwoon andi ne accident yi danañ bëri. Na ma ko waxee woon, li tax ma wax ko mooy jinne moom sunu borom subhaanahu wa taala dafay wax ci sootu Rahman ne dafa bind jinne ci min maari jën minan naari. Da koo bind ci safara soo xam ne maanaam buy bërëx boo xam ne amul saxaar, ci la bind jinne. Kon at bi bu nekkee atum naari yu, kon jinne yi dañ ciy am doole. Te ku ne xam ne ni jinne yi bu ñuy jéggi tali yi, seen doom yi ñuy àndal, léeg-léeg ñu ànd ak doom joo xam ne dafay handicapé wala doxam yéex, te moom du nangu kenn am accès ci doomam jooju, ci njabootam. Ndéem doomu aadama yi rek wala muus yi wala yenn bàyyi ma yi, da ngay gis ni boo leen bëggee jot rek laalal seen doom. Kon yooyu dina koy da ngay daal di xam ni kon accident yi dafay bëri. Ba noppi tamit seytaane yi, muy sayatinul jinni yi ak sayatinul insi yi nga xam ne am nañ jeexintal ci naari yu, da ngay gis dañuy jóg di gën a mën a yàq. Te it xërëm yi tamit ak sacrifice yi nga xam ne yooyu tamit da ngay gisaat alburax dafay gën a bëri. Ndax li tax muy gën a bëri mooy ku ne xam ne sacrifice jinne koy doxal. Ndax rey yi ñuy rey ci ay tuur, ci ay samp, ci ay jalang yi nga xam ne ak rend yi ñuy rendi ak yenn lobby yi ak yenn secte yi, ñoom seen pouvoir day gën a am doole. Te ñooñu ku leen xam-xam ne ci sacrifier doomu aadama ak jinne yi ñuy àndal deretu doomu aadama la ñuy soxla. Moo tax ma ne nag dañoo toll ci jamono joo xam ne li taxoon ma alerte ab accident yi, du ñuy wax naan kii day xanaa du gis jàmm wala moom dafay tiitalaate. Dañ ko wax ngir ga nit ñi xam ne toll nañ ci jamono joo xam ne lu waay mus la doyut, lu waay mus la doyut, muy atum naari yu. Ma ne tàq-tàq yi dana bëri, dana tàng lool. Li taxoon nag ma génne wax ni taw bi tamit ndox mi day bëri, loolu waxeewuñu ko ngir dañoo toll ci nawet rek ngay wax loolu, parce que boo xoolee matru mooy taw, muy matar. Moom boo ko déchiffré 6 lay taxawee, ndax miim 40 la, taa bii di 9, raa bii di 200. Soo ko boolee déchiffré ko def ko preuve par 9, da ngay gis ni taxawaayam 6 la. Ñu toll ci atum 1446, taxawaay bi di 6. Kon da ngay gis ni fala budda, waxuñu ko ngir Sénégal rek, dañ ko wax ngir monde entier ak mboolem planète bi rek. Dañuy xam ne taw moom dana fi def ci dëkk yi noo xam ne moom ku nekk na waajal boppam ci wàllu mbënd. Waaw, bu ko defee loolu soo ko waxee, état bi dana gën a maanaam taxaw, te seen taxawaay tamit gis nga rafet na ci wàllu woowu. Ña ngay waxtu wu nekk ba may romb fii rek ci canal bi ci boori buntu foire bi, gis naa leen démb ña nga cay xëy di waajal loolu, di sekker ni fanaal canal yi ak di waajal pour ndox mi bu ñëwee rek, macha Allah, waaw, mën a am fu mu jaar. Waaw kay.
Jërëjëf kilifa gi. Kon nag mi ngi noonu, loolu rek da nga ko waxoon ci suñuy jotaay yi nga xam ne amaloon nañ ko fii nga xam ne moom moo ci Sans Limites TV. Bu ñu jógee ci wàllu accident yi, ñu ñëw ci actualité boo xam ne depuis démb ak léegi ku nekk mu ngi cee joxe xalaatam. Nee nañ yenn discours yi nga xam ne moom premier ministre mi ngi koy yëkkati wala yenn sorties yi dafay suul ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kilifa gi, kàddu yooyu noonu nit ñi di ko relater depuis démb ak léegi, ban jàngat nga ci mën a am?
Waaw, Alburax, xam nga dama la ko fee waxoon, ndax léeg-léeg li may faral di wax, uude lu mu wax ci béy bu feebar dañuy yaakaar ni der baa tax, te réew mi day toll fenn foo xam ne waxee fi dafay naqari. Waaye comme ñun moom misaan lañ yor, Yàlla dafa ne wa aximul wazna bil xisti wala tuxsirul misaana allah tadaxaw fil misaan wa sama arafaxaxa wa daxal misaana. Comme misaan moom bëggul fan fen, Yàlla dafa ne bu leen ci naxee, bu leen ci fen. Li nga gis boo toppee mbir ba mu weex, yàgg nañ koo def ci sunu révélation, waxal ni weex na, bu ñuulee nga ni ñuul na, dafa xonk nga ni dafa xonk. Waaye bi ñu jëlee misaan, ñun duñu dox ci diw mooy diw, diw mooy diw. Loolu forme la. Te wax naa ni nag man fond lay xool. Boo bañee daanu, boo bañee wax lu ñu la vaare, boo bañee wax lu ñu la jéppee. Moo tax bi ñu xoolee diggante xaqiqatu Diomaye Faye ak xaqiqatu Sonko, ndax bañ na ko ma mag ñi sax bi ñuy dem di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo daw maanaam wuti xaqiqatul muhammadiya, mooy véritable yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi gaa yi baax yi doon xëccoo ba sëriñ bi ne araytani sirra rasulillah wa xaala la ilaha illallah. Yàlla wan na ma xaqiqatul muhammadiya, waaye keroog bi ma ko gisee dama tudd Yàlla. Kon mbir moo gis dafay am xaqiqa véritable, nga xam ne bokkut ak nit ki li muy affiché, nga xam ne am na leneen. Léegi nag xaqiqatu Sonko moomu di président Ousmane Sonko la ñu xool. Biñ ko xoolee, xool tabixaam, xool jeexintalam, xool ay mbiram, mën a xam kan mooy président Ousmane Sonko.
Ñëwaat xool président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mbiram, tabixaam, jaar-jaaram, mën a xam kan mooy xaqiqatu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Foofa laa gisee ni ñaar ñu wanante ginnaaw di dox lañ. Ñaar ñu wanante ginnaaw di dox nag, nee naa la ku nekk bu doxee lu toll ak une heure de temps, ku gestu doo seen sa morom, parce que bokkuñu ay tàngin, température. Kii la mu mën a muñ, kee mënu koo muñ. Kii li ne ci boppam, kee newul ci boppam. Kii li nekk ci moom ci gëm-gëm, maanaam newul ci kii. Kii dafa am lu ko tënk, kee amul lu ko tënk. Nga xam ne tey bu ñu ko doon jël di ko farañ fànce, bu ñu bañul gaañ ñenn ñi ci seen xol, wala bañ leen a gaañ ci seen pas-pas, wala bañ ñu yaakaar ne daa am nooy waxee, kon dinaa leen gën a farañ fànceel ne leen président Ousmane Sonko, man li ma sama listixaar wax, te bi ma koy wax xoy yi waxaguñ ko, kenn waxaguñ ko. Dama ne damaa tëdd ba guddi, sunu borom subhaanahu wa taala wan ma comme nam ma wanee woon président Amadou Ba tëdd di nelaw, ñu ne ko yaa war a wóotu président Macky Sall, mu ne waaw. Ñu yëkkati ko ba tànkam laalu suuf, ñu teg ko ci taabal, xar jëmm ji ñaar. Ma ni mën naa waral ñaari mandat, waaye mën naa waral seenu tàqalikoo. Ñu gis ni ñu dem ñu tàqalikoo, muy lu kenn foogut, ndax boobu mi ngi mel ni mburu ak soow. Waaw, bu ñu dolli golereya. Waaye tamit diggante Yàlla moomee nga xam ne nag tollu ma ni nit ñi, meluñu ni nit ñi, waaye nag faxaaru li maa yurit, mooy def lu ko neex. Moo ma wanit benn lamb gu xumb lool. Bécaye Mbaye mii lañ ma wan, mooy doon reporté lamb ja. Ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy bëre. Waaye ma yaakaar ni Amadou Ba ba mu waroon a jàkkaar loolu lay bëreel, ñu wan ma président Ousmane Sonko. PM Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñu songo. Président Ousmane Sonko mboot ko. PM mboot président bi, damm loosam. Te loolu dafa am lu muy kii ak yeneen i wani wan yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala wan na ma ko seen diggante, yoo xam ne mën na maa waat ak sifa si, maanaam misaan bi ni mu leen misaanele ak la muy gis lépp, ne ñoom ñaar fa ñuy jëm mooy boo moytuwul tàqalikoo dana am. Te tàqalikoo sax moo gën a sedd ci ñoom ñaar seen diggante. Ne mën nañoo dem ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nguuram daanu, te président moo koy daaneel. Nekkul lu muy jublu, waaye dañu ne lu yëngu lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole. Nekkul loo xam ne da koo def par exprès, waaye dafa am luy nelaw ci président Ousmane Sonko, di benn gàllankoor bu ne ci moom boo xam ne li fekk bàyyiwu ko. Na alerté woon naa ko ay yoon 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 lu jiitu élection yi di ñëw. Ma ni sunu borom subhaanahu wa taala bi mu may wan président Ousmane Sonko ñëw di sukk ci suufu malaayika ba, di ko wax naan ko: "Bëgg naa nga sàkkul ma ci sunu borom mu jox ma nguur gi, bëgg naa koo yor, mën naa koo yor." Malaayika bi dane ko: "Li feek bàyyi woo wax ji doo ko doon." Def naa ko ay révélation yu bëre bëri. Man leen nag catu làmmin la am. Làmminam saa su demoon ba bëgg a wax ni lii dafa weex, day am luy fël làmminam, mu ne dafa giri wala dafa ñuul, te fekk na lam ca jublu woon mooy dafa weex. Moo tax yàgg naa ko alerté ne bu mënoon wax na wàññi wax ji, wala mu dindi cat bi nga xamee ni tey moo nekk ci moom, ne wax da koy yàqal. Loolu day am ci ay nit yu mel noonu. Nga xam ne nag boo fa àggee nag, da nga war di jëf lu bari, di wax lu tuuti. Waaye tamit bërki dem moo njaay rek lañ ma wanaat beneen wanin boo xam ne ci président Ousmane Sonko dana waxaat fii nii loo xam ne àdduna gi yëpp, sénégalais yëpp dinañ maanaam jóg taxaw di laajte naan lii président Ousmane Sonko nu mu ko mënee. Maanaam wax ji mu war a wax des na, ndax nee na seen naa mbooloo mu bëree bëri bu toog, ay ndaw lan yu taxaw, coow li bëri, ñu naan ndax président Ousmane Sonko moom laak ñii naan du moom, moo ko def ndaw ñi, nii naan defu ko ndaw bi, am ñu koy layal, am ñu koy tuumaal. Waaye ba mu yàgg ma seen jëmmi président Ousmane Sonko PM mi yëkkati benn livre bu rouge sànni ko xale yi. Livre nag bu rouge ci guddi, ku ne xam na ni coow la. Moo tax fii laa taxawoon wax leen ne leen booba coow yi yëpp xewagut, ne leen livre moom passe par passe la, passe bu nekk ak la muy wax. Moo tax man la coow par coow la, coow lu mu génn dana duggaat ci beneen coow, coow lu mu génn duggaat ci yeneen coow. Coow li nag mën na nekk lu muy def lu ñu koy coowee, mën na nekk loo xam ne yoonam newu ci, ñu colomotif ko te du neex a setal, mu mel ni coowal labbe gi fi jaar. Maanaam na mu ko waxee, ñenn ñi sax dañ naan waa ndax wax na lu jar wax jeeg nangam ak nangam, waaye gis nga coow li ko ci topp. Kon ñun bi ñu koy alerté di ko wax loolu, du caaga ne dañ ko contre, du caaga ne dañoo bëgg li ci poosam, mais du caaga ni mais dañ ko am lu ñu ko bëggal. La ñu ko bëggal mooy ñoom ñaar seenu tàqalikoo. Mission la bu ma gis te ragal sama gis. Misaan bi alerté ma ko, ma ragal gisuk misaan bi ak li muy alerté, ndax moom fond ba lay gis, te lu mu saxal lu mu yàgg-yàgg pour nga vaar ko, boo ko vaaree midi, balaa une heure wala 2 heures nga dindiwaat vaar bi, parce que yaa du woon comprendre, ndax fond bi ngay xool bëgg ko weddi forme bi. Waaye bu yàggee rek fond bi di ñëw rek, yaay njëkk a supprimer sa bopp vidéo boobu. Kon ñun liñ ko doon gisal mooy taw fii xam lu muy amee jàmm, mën a gouverner réew mi ni mu mettee, fan la mën a jaar mook président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu leen di boole, ndax seen tàqalikoo maara day taali.
Seen réussir mooy réussiru réew mi. Loolu la leen ñépp bëggal. Waaye daal ku leen di ñaanal na leen ñaanal lu leen gën a boole. Ñoom it ci lu ñuy dox nañu dox ci li leen di boole. Waaye nag lii nag nga xam ne mu ngi leen di tàqale benn par benn, nee naa ñoom ñaar ku ci gestu rek da nga naan ana sa morom, sa morom ne ana sa morom, te fekk nag jubloowuñu si. Léeg-léeg nag ñu toog wéet fa ñu wéet, kii na ko jaaral fii, ma jaar fële, ñoo bokk fan jëm de, mais pour nit ñee tax di teg genre stratégie yooyu, te kii mën naa jàdd fee réeroog morom ba. Ñu dem ba fa ñu war a daje nag, ku nekk naan ana diw, ñu ne diw, fekk na tàqalikoo nan. Mais léeg-léeg ci biir stratégie yi ñuy def ci stratégie politique day mel ni dañoo wuute, te fekk na ñoo ci jubloo wuute bi. Kii na ko awal nii rek, del waxee fii, del raay ci nopp bi, man may kaata ci nopp bi. Te bu yàggee bu diw jaaree na rek, diw jaar na la rek, réer mën na am, kee mën na nangam, ndax aljamaaxatu rahma alfurxatu azabun. Waaye daal loolu laa mën a résumé rek, ndax temps bi moo tax, te li ñu war a waxtaan bëri na, moo tax may dabaatal wax ji bu ci nekk ma di ci cof rek. Waaw.
Jërëjëf kilifa gi. Fàttaliwaat itam internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci kër Maam Cheikh Borom Misaan. Moom la ñu seet si tey, mu defal ñu quelques révélations li nga xam ne moo xew ci réew mi. Dafa am loo waxoon itam ci diggante Mansour Faye ak ki nga xam ne mooy Mimi Touré. Verdict ba nag daanu na, kii di Mimi Touré moom mujj gagné. Yëf yooyu noonu ba nga koy wax, foo ko tegoon?
Waaw, fi ñu ko tegoon mooy mbir dafa nekk loo xam ne tey alxaqu saabitun, maanaam coow mën naa am. Waaye la ma waxoon régime bee jàll, dama ne ñoom it tamit nañ jugaat seen bopp, ndax bu ñu moytuwut ñu ci bëree bëri danañ dem sijji ni danañ dem kaso, ndax coow da leen di topp. Wax naa ko ña leen gën a jege ñu bëree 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 bëri. Waaye nag day toll fenn ci jamono joo xam ne yow magum waxoon naa ko moo gëm magum xamoon naa ko. Moo tax bëggal leen jàmm, moo tax ma ne leen ñoom ñooñu daal ñu war a ut gàllaaj lan, ñu war a jóg seen bopp lan, ndax gàllankoor yi ne ci ñoom. Te seenal naa leen ne leen kaso dana bëri ci ñoom lool bu nu jugul seen bopp, ndax léeg-léeg coow lay doon boo xamee ni dañuy dem ba yaakaar ni sedd na, am lu ko yeewaat. Te it waxoon naa ni procès diffamation tamit dana bëri, mooy tuumaal nit ba noppi ñu yóbbu la ci yoon, ba noppi doo mën a wax indi benn argument joo xame ni lii argument la muy diffamé. Wax ni diggante yi bëri dana tas, waaye diffamation dana bëri, waaye prison bi tamit dana fees del lu raw sax jàppe ga woon ca nguuru président Macky Sall. Loolu tamit lu ñu gis la. Te sijji ni tamit laa jël am lu ma ci boole, mu indi tamit ak taxawaayu at mi, mu indi loo xam ne dalay leer na ni ma waxee woon ni tamit lu jëm ci clandestin yi, wax naa ni dee yi dana ca bëri lool, géej gi dana jël wàllam. Ba ma koy wax booba tamit macha allah, waaye ku ne xam na ni ndaw ñi xabtalu nañ, toll nañ fenn foo xam ne tamit nit ñaa ngi alerté, nit ñaa ngi leen di sensibilité, waaye da ngay gis ni booy yi dañuy jóg mel ne lu ñu xabtal ñuy songu géej gi. Moo tax ma ni bakkan yu bëree bëree bëri dana rot, yii ci tali bi ci ay accident, waaye yii tamit ci mbënd mi, waaye yii it ci biir géej gi. Te loolu noonu nag gouvernement bee ci war a jóg. El Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy ministre moom boobu ba léegi ñu ngi alerté, te bi ñu koy wax booba yi amagut. Te léegi fan la ñuy mujj nangu permis gaa yi, te fekk na mbir mi du nangu permis bi. Bu ñu toogoon ba tëj tali bi sax di nga gis tali bi am ñu say faatu, parce que li ko waral mooy loolee mbir la. Te nag adduhaa u yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan dana jëli jëriñ jullit bi ci li wàcc ba noppi ak li wàccagul. Kon bu amee ñoo xam ne Yàlla sunu borom may nañ leen ñu am seen xam-xam, Yàlla nattoo leen wax, ñuy génn di wax ci seen baax ak la nu gis, yow war nga leen a déglu, laaj naka ci pexe. Rawatina nag ñuy dëgmal màggal, war a jógeete ci màggal gi tamit war a dëgmalaat gàmm. Waaw, kon tamit te it dara xewagul sax ci tali bi nga gis dee yu mel nii. Kon nag bu ñu toogee di leen alerter, nañu saraxalaat tali bi, nañu saraxalaat réew mi. La Serigne Cheikh doon wax almaxtoom, waaw, nañu sang réew mi. Fii nag la ñu gën a mën a sange réew mi nag mooy at mii di atum 1446. Jéye yi bëri nañ ci wàllu lakk, jéye yi dana bëri ci wàllu accident, jéye yi danañ bëri tamit ci ñu yaakaar ne mosuñoo tàqalikoo ñu tàqalikoo, ak xale yi ñuy sàcc ak sacrifice, parce que loolu yëpp ci ay sacrifice la, parce que ñi nga xamee ni ñoom ci loolu la ñuy dox di yëngu ci xam-xam yi ñuul yi, dañoo jot seen biddéew. Sayaatinul jinni yi tamit ñooy dugg maanaam ci xol yi di ko jax-jaxee, di dëpp dëpp say xel, di la yóbbee ci musiba yoo xam ne maara day taali. Kon nag diggante Mimi Touré ngi noonu ak Mansour Faye, ah des na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax Mimi Touré moom, Mimi Touré ay mbiram ma nga ca kanam. Waaw, dana am lanteeg ku ne ku ñu yaakaar ni Mimi du am lanteeg moom, dana am lanteeg moom. Moom Mimi Touré ay mbiram maa ko gis, am na ko ma ca waxtaanal.
Te danaa la ci defal benn révélation boo xam ne moom sax ñooñu taxuñu koo jóg, moom jëmmi ka ka tax a jóg nag mooy ki fi nekkoon. Digganteem ak président Macky Sall, buñ ci amul mag ñi dox ci def ci médiation wala sarax ak ñaan yi ñu ci war a def, ñoom ñaar dinañ jàmmarloo te danañ waxante yoo xam ne wala dinañ defante yoo xam ne daal, wala ay kaddu yi jug yoo xam ne jëmee ci côté boobu, yoo xam ne dañ naan lii luñ ko mënee. Waaw, lii luñ ko mënee, wala wax ji wala nangam wala jëf ji. Waaw, loolu moom lu ma sunu borom wanoon la avant élection yi. Waaw, ni mu ma ko wanee sax naa ci jàll, ndax wax day kii. Damaa gis am ku ma àndal, président Macky Sall di jiitu, mi ngi doon dem kër Aïssata Tall Sall bi nekkoon ministre de la justice. Yàlla dogal bi muy jéggi tali bi di war a jéggi moom président Macky Sall, ma seen armée bu bëree bëri boo xam ne pour lañ def benn rangée. Foo natt seen bëriwaay weesu nañ ko. Léegi bi ñu ñëwee nag armée bi, ma ànd ak président Macky Sall, armée bi war ko baare. Bi ko militaire yi naree baare nag, ci laa ko bëmax na ko puusal balaa kii yee ñëw. Armée bi, gars yi di jaar sa kaw, ma bëmax ko mu gaaw jéggi. Man ma bëgg a jéggi, affaire yi calma. Waaye biñ ma kalee, ma ni daal wóorul ak président Macky Sall nekk fële te nangam war na ko dal. Boobu élection yi ñëwagul. Ma ni xaaral ma kii, lii mënuma ko fee xaar, may dugg ci oto yi di def nii. Waaye di nga convoi googu bi may yéemu ci convoi bi ak seen bëriwaay, dañu ne Mimi Touré, ministre des forces armées, moo nekk ca kanam doon kar président Macky Sall. Waaw, xam nga loolu ku xam mbirub gént ba gis loolu, da ngay xam ne ñoom ñaar daal yàlla xam. Kon da ngay xam ne daal Mimi Touré benn cible la am, muy président Macky Sall. Waaw, mi ngi noonu.
Dëgg la, jërëjëf kilifa gi. Ñu def transition tuuti, ñëw ci beneen mbir boo xam ne indil nga ko Sénégal yi depuis boobaak léegi nag. Stock bi nga xam ne sax bàyyi woon nga ko fi, mi ngi commencé jeex. Ñëpp ci àdduna bi ñu ngi waxtaanee li nga xam ne mooy saabu bi. Ban miracle la am moom?
Waaw, saabu misaan bi de dafay loo xam ne jamono moo toll fenn foo xam ne alburaax. Boo gisee bii li tax mu marron mu ñuul, bii daf xu la, mooy dindi lépp loo xam ne bokkul ci doomu aadama bi. Moom nag daf xu bii liñ ko liggéeyee mooy nekkul saabu boo xam ne tamit da ngay dem rek jël saabu malien yeeg yi nangam, jël ko toggaat ko ñëw di ko jaay. Bii saabu la boo xam ne sunu wayjur biñ ci àndal, koo xam ne tànt la ci ñun, moom fu nekk dem na ci dëkk Afrique yi ak ci sous-région bi Sénégal tamit, ci dëkk dëkkaan yi di jàngale ni ñuy defaree saabu. Nga xam ne moom mooy génne composant yeeg yëpp. Nga xam ne saabu bi am na karité, am na huile de palme, am na lem bu ñuul bi, am na tulukuna, am na yenn yoo xam ne tamit dama ko kotewaale, nga xam ne moom moo koy composé. Bu noppee nag dana am xaax coy, dana am peex, dana am gollañ, waaye dana am xay, ba noppi dana am ndimbali bu xonk bi. Ku xam garab yooyu noonu, maanaam ci dindi rab, ci dindi gàllankoor, ci toj liggéey, yooyu yëpp da nga koy gis ne saabu bi da koy dindi. Ba noppi tamit mu am yaasin, aaya bu nekk ñu def si waradallaahu lazina kafaroo bi xay zixim lam yanaaloo xayran wa kafallaahu muminina xitaal wa kaana laahu xawiyyan aziz. Aaya yaasin bu nekk am na waradda. 83 aaya mooy yaasin, kon 83 warada mi ngi ci. Te waradallaahu nee nañ boo ci bindee benn yoon rek sotti ko ci place bu nu yàq, maanaam liggéey ba toj. Bu fekkee kër boo xam ne liggéey dafaa nekk nga jot ko, benn warada rek boo ko bindee, maanaam wis ko fa, njabar boobu toj ci kër ga. 83 nag moo nekk fii ci saabu bi. Ba noppi 12 000 basmala am ci, 12 000 fii jii di xaar ma nga ca ak aaye xifsi yëpp. Lañ ca jublu nag mooy jamono. Waa bi mooy saabu garanti ci nit du la mën a liggéey. Liggéey bu mu fekk ci yow dindi ko, rab bu mu fekk ci yow dindi ko. Ba noppi tamit li tax ñu modeste moderni ko, maanaam sangat. Tey boo jëlee siwo def ci saafara wala ay kayit jàmb ko di sangu, ñëpp dinañ xam ni saafara. Bu dee biteel, ñëpp dinañ xam ni saafara nga sangoo. Waaye tey sutura, ndax yàlla daa bëgg sutura ba yaa sataaru ci ay turam la bokk. Waaye tey nga jël saabu bi toog def ko sa wane sangu te kenn du xam ni sangoo nga saafara. Nga génn, rab bi mu nekkoon ci yow, te rab dana jàpp góor néewloo ko kàttan, dana jàpp jigéen ba lu mu ëmb mu yàqu, dana jàpp jigéen ba du yëg bànneex, jàpp góor tamit ba noonu. Ba noppi jàpp jigéen bu rafetoon bu ñëpp naan nanga mu moyal gémmin gi, wala tey mu déformé ko, bu jéggee sa ndox doo ko bëgg a naan. Moo tax tey ñu indil leen saabu misaan bi nga xam ne day dox ci sutura. Mën naa dem Europe, waa européens yi moo tax ñu song ko. Moo tax loo bu génn mu jeex, parce que saa boo ko sangoo ca saasa, ci suba sa laa lay woo laaj la naka mu nga ni man bi ma ko sangoo damaa tàmbalee sentir ngelaw li newoon fii nga xam ne ci sama wet gi la dëkk, sama biir bi Déplacé wu ñëw ci mbagg bi, léeg-léeg mu déplacé ñëw ci tànk bi ba génn. Ndax côté bu mu daw di fa làqu rek, côté boobu fekk na fa saabu bi. Parce que saabu li tax mu doy waar mooy saa boo koy dugg, boo ko sangoo day dugg ci sa biir bën bën yaram bi, ci poor yi lay dugg. Ba noppi da ciy des. Moo tax saabu yi jigéen ñi sangoo ñoom di ci jubloo ki leeral, looloo tax mu leen di mën a soppi. Parce que saa boo ko sangoo day am loo xam ne tamit day des ci yaram bi. Waaw, da ngay leer nañ ñi mu des ci yaram bi parce que mooy rocc sa yaram. Moo tax nag boo sangoo saabu boo xam ne dafa am yenn sunguf yi, am yenn bind alxuraan yi, am yenn yi nga xam ne ay yu mel ni tuluku nag, yenn yooyu day des sa yaram. Bu ko defee ñooñu ñuy woowee jaañee ni ak ndooyeen yeeg yooyu du ñu mën ci yow dara. Waa ñi sant Siise. Waaw. Caméraman bi da nee na nii. Waaw, léegi nag nga gis ne kon loolu lañ ci jublu. Liñ ci jublu daal mooy affaire bi day des sa yaram, dindil la sa bépp gàllankoor. Bu dee bële nag nga xam ne mooy bu weex bi, jottali ma ko. Léegi bu weex bii nag moom mooy savon sens. Ndax moom ñu ngi ko liggéeyee sunguf yi nga xam ne mooy ndimbali bu weex bi, ku ne xam na ko ci bayre. Mu ànd ak timin timin ak yenn sunguf yooyu nga xam ne tamit dama koy côté waale, yi nga xam ne dafa naqaree wut te boo ko laalee loo tëju tëju ubbiku. Ba noppi mu ànd ak wal xaytu alayka mahabbatan minni, yenn aay yooyu. Ba noppi tamit ànd ak tamit suratul waaqixa, aaya bu nekk ñu def ci rabbana iftax baynana wa bayna xawmina, maanaam moom lay àndal ba mu jeex. Waaqixa aaya bu nekk rabbana iftax baynana wa bayna xawmina moom lay àndal. Ba noppi ak aaye fatxu yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko dugal ci biir aaye suratul waaqixa, moom lañ dajale ak aaye ubbiku yu bëree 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 bëri ak yeneen côté yu ñu côté yu ne ci biir, yoo xam ne tey boo ko sangoo rek da ngay daal di ubbiku, loo yootu jot si nit ñi bëgg la. Ndax bayre baax na. Borom weer bi dafa wax ni da dee leen sangatu bayre, ndax léeg-léeg nit ñëw fi ma defar ko mu dem mel ni defar dafa des, defaram dafa des, te fekk na ñàkk bayreem moo ko waral. Waaw, lii daal da lay ubbi. Savon sens la daal boo xam ne tey moom ëpp na émission. Dinaa indi émission boo xam ne tamit spécial ci savon sens bi rek, nga xam ne kuy wuti liggéey am ko. Bu dee borom soxna ngay bëgg wala borom kër ngay bëgg, yooyu yëpp incha allahu rabbi, wala ngay dem di sàkku këyit wala looy mën di sàkku rek, sunu borom subhanahu wa taala mën na la cee may, ndax li si daje yëpp ci sungu fi rek doyoon na. Waaw, ba noppi tamit mu ànd ak tamit macha allah ay barkeel yooyu yi muy ànd. Waaw.
Ñu ñëw ci kattan bi.
Waaw, garabu kàttan bi tamit moom it noonu, shifa u misaan lañ ko tuddee. Nag garab la boo xam ne amul benn effet secondaire. Nga xam ne jël xasu garab yi yu weex yi, nga xam ne yu mel ni ay xay, yu mel ni ay sàngol yi ñuy jël rek, nga jël xam ni weex na, te xam ne garab bu weex bu ko góor di jëfandikoo dana ci xaw a yëg boppam. Yi bokkut ak yooyu, parce que yooyu lu mu defar ci yow mën na yàq ci yow lu ko ëpp, parce que quantité bi mën na yee ci yow ndoxu siti, wala mu yee ci yow xol wala estomac wala leneen ak leneen. Waaye lii amul, garabu misaan bi amul benn effet secondaire. Sunguf bi moo gën a nooy ci yow sunguf yi ñuy defaree ruy, nga xam ne boo ko tegee sa làmmiñ naan ndox mu seey. Te boo koy jëfandikoo tamit ànd ak soxna si, il fallait que soxna si laaj la ne la ba waaw dafa mel ni daa am loo jëfandikoo. Nga xam ne yëg gi ngay yëg sa bopp, nga xam ne ànd ak soxna sekk ak moom ba moom mu doyal, loolu yombatul. Ndax lekk yi léegi doo xam ci stress bi la, doo xam ci lekk yi la, doo xam ci nangam. Waaye shifa u misaan bi daal nekk na loo xam ne tamit garabu kattan la bu am doole boo xam ne tamit macha allah. Ba noppi tamit fu mu fekk ci yow hémorroïde da koy dindaale, fu mu fekk ci yow tamit seytaane da koy dindaale. Parce que tamit dama ko cee mooñaale loo xam ne dafay dindi rab ci nit, dindi ci yow ngelawu seytaane bu ne ci yow, parce que rab mënul nekk ci yow ngay yëg bànneex wala ngay yëg sa bopp. Ndax rab day njabar doomu aadama, moo raw doomu aadama buy njabar nit. Waaw, moom rab da koy def. Kon yooyu daal garabu sifaawu misaan la boo xam ne daal koo ko jox moom mooy wooteel boppam, wala mën nga koo woo mu jëfandikoo ko ba xëy suba nga ne ko naka mu. Waaw, sant rek lay def. Waaw, mu ne la alhamdulilah. Kon daal loolu lañ indil góor yàlla yi, xam ne daal macha allah. Waa kay, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu, ñu ngi gërëm bu baax kilifa gi, bàyyi ko mu tàggoog internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sans Limites TV.
Waaw, ni ñuy tàggatoo rek mooy képp koo xam ne yàlla dogal na may jëflanteeg yow, nga nekkoon bitim réew ak fépp, xam nga ne dama xawoon a xat, waaye nañu woote ci numéro bii nii. Nañu woote ci 374 22 72. 374 22 72 mooy numéro bi affiché ci suuf. Mooy numéro bi, na ci ñëpp woote incha allahu rabbi. Ku woote di nga jot sëriñ Maam Cheikh Fall borom misaan bi incha allah. Ak nag moo xam dama la tàddeloon ci wàllu ñaan, moo xam dama la tàddeloon sa wàllu seet, moo xam dama kii daal, nañu xam ne daal numéro bi ku ci woote di nga jot sëriñ Maam Cheikh Fall, te dana la wuyu, Dana jëflanteeg moom, dana la seetal ngën gi seet misaan ba noppi, sa ñaan bi war a ñëw ci yow dana ñëw ci yow, incha Allah rabbi. Ndax fu mu ne nii daal, jëlaat kaala gi laa def, takkaat ci ndigg bi, mayaat gaa yi sens, ndax nit ñi tamit dañuy tàmbalee wax naan: "Sëñ Maam Cheikh, yow kat dangaa topp borom barke yi rek, topp politiciens yi, day lañ ñu si boole." Da nga xam ne nag boole nañ leen ci, incha Allahu rabbi. Saa bu ngeen ñu wootatee rek, dinañ leen satisfaire, incha Allah. Waa kañ, jërëjëf.
Jërëjëf kilifa gi. Kon nag numéro baa ngi noonu di affiché ci barre écran bi, mën ngeen ko woo le plus rapidement possible, 24 heures sur 24 nag, 7 jours sur 7, incha Allah rabbi. Képp ku woote itam am loo bëgg ci moom, dina la ko defal ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ñu ngi koy gërëm bu baax, Maam Cheikh Fall Issa Dieye Fatim Penda. Wax naa ko sànq, la sukaabe ngoon a Dieye, damel fa njogu, damel teeñ, damel calaw, damel Samba Yaa Fall, damel Samba Yaaya Fall. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér ci barke safar gi nga xam ne moom la ñu nekk. Ku ko xam itam, wax naa ko sànq, bu safar gi xasee tàmbali dootul am jàmm, ndax ca lay nekk chaque jour, guddi ak bëccëg. Ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal itam la ñu ñaanaloon suñu kilifa gi, mu yàgg fi lool tànd ak wér, Yàlla musal ko nu musalee maam ko ci màggalug Serigne Touba gi.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان